Sant Serigne Touba rek, wóolu Serigne Touba rek, yaakaar Serigne Touba rek, bëgg Serigne Touba rek, jar am.
Te ñàkk a yees gi moom mooy ku doon sëy ba mu tas ba tas ba sa borom kër wàcc nga ne doo am borom kër loolu la. Waaw. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Jox naa la sama bopp ak loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Jox naa la sama bopp ak alaaka loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi.
Sëñ bi ñu ngi leen di bëgg Fall.
Daa bay maam Seynabou Ndiaye jërëjëf.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Al-Faatiha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim. اهدنا وقنا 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 وصلي على النبي وسلم. طويلنا عمرنا صح لنا بدنا ولنا وتوليت.
Amiin.
وخذ المسلمين وخمس لنا من شر في عذاب المحشر وشر عين الله وشر سحر وشر خلق إنسهم وجنه وسوات سن الله. اللهم صل على سيدنا محمد.
Cheikh Ibra Fall nag képp ku ko am xam ne si liggéey Yàlla rek nga ko xam, muy kennal suñu borom, ndax ni ko Alxuraan di waxee rek naan wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an, jaamu sa borom te kennal ko te bañ ko bokkaale si dara. Loolu la Cheikh Ibra Fall nekkee woon. Ay bi nga moo xam ne mooy laa tajidu xawman yu'minuuna billahi wal yawmil aaxir yuwadduuna man xaada Allaha wa rasulahu walaw kaana aabaa'uhum aw abnaa'uhum aw ixwaanuhum aw ashiiratuhum ulaa'ika fi quluubihim iimaan wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannatin tajrii min tahtihaa al-anhaaru xaalidiina fiihaa radiyallahu anhum wa radu anhu ulaa'ika hizbullah alaa inna hizballahi humul muflihun. Ba ay bi suñu borom mi ngi fay nettali di fa wax maanaam doo fekk mukk gaa ñi nga xam ne dañuy noonoo suñu borom, dañoo sopp Yàlla ak yenente ba ñuy sopp ki nga xamante dafa noonoo Yàlla ak yenentam ba. Kon nga xam ne foofu niñ si mën a résumé rek mooy que jullit jullit mooy mbokkam. Nga xam ne suñu borom day wax ne bu leen fekk mukk koo xam ne maanaam mi ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ngeen di ko noonoo. Kon jullit bi ki nga xam ne mooy mbokkam mooy ki nga xam ne képp koo xamante ni mi ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, suñu borom kon mi ngi ñaax ñooñ ñu sopp ko. Ki nga xam ne mooy ki nga xam ne nag moo du jullit, nga xam ne soppul Yàlla soppul yonent bi, suñu borom nee na kooku moom nanga ko noonoo, kooku du mbokk. Kon dem na sax bay leeral ci aaya bi mu ne donte sax ñi nga xam ne ki nga xam ne bokku leen diine dafa nekk seen baay wala mu nekk seen doom wala seen mbokk wala sa mag wala sa rak, nee na kooku même bu fekkee bokku leen diine islam nga ku bañ Yàlla rek suñu borom nee na ko bañ. Kon niñ ko mën a jëlee rek mooy jullit bi ñëpp ay mbokki jullit lañu. Mooy Baye Fall moom si niñ ko xamee mooy liggéeyal suñu borom rek, jaamu Yàlla rek, comme ni ko Sëriñ Tuubaa ni si maam Cheikh Ibrahima Fall defee woon Sëriñ Tuubaa, muy yaa allazina amanu ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Cheikh Ibrahima Fall loolu moo ko muccal, mooy dafa jihaat suñu borom, joxe boppam, jox jël léppam jox Sëriñ Tuubaa. Moom la Cheikh Ibrahima Fall ñu ko doon barkeel, dañ ñaanal soxna si mu yàgg fi loolu te ñëwoon di ziar mbokk taalibe yëpp. Suñu mën na dañoo xaw a bett sax si lii. Waaw, wasalaamaaleykum.
Moo njëkk Tilaliye ji. Tilaliye turu jigéen la. Dari waxi doomi sëñ Touba day tonawu, moo tax mu mel ni turu góor, waaye Tilaliye Mbàkke la sëñ Touba tudde woon soxna Nasra la mi nga xamante ni moom la jële woon gànnaar, jox ko soxna Awa Bousso ni ko na bokk ak soxna Mariama Kunta wàcc waay ci kër gi. Fi mu ne soxna Aminatu nga xam ne waxi sëñ Touba jamono bu nekk di jëm ca kaw, ma nga ñu uufal soxna Awa Bousso ci guy texe. Sëriñ bi nag bi muy ñëw, Sëriñ Moustapha Sylla wëllëreem wee la àndal, nga xam ne wëllëreew baayam la woon, ànd ak moom ba ànd bu yàgg yàgg yàgg. Mu ñëw fekk fi sëriñ Sylla Baye Fall mii, waaye ànd ak rakkam yu baax yëpp, Sëriñ Saliou Fall, sëriñ Murtada Fall, sëriñ Khadim Fall mi ci sama wet, Sëriñ Fallou Fall ak sëriñ Youssou Fall mi.
Ànd ak seexam yi, Seex May sa Géye ngi, Seex Sidaati Mbaye ngi ak Seex Allaaj Jóob mi dem léegi. Ànd ak jëwriñam yépp, man mii ci laa bokk, jëwriñ Mbay Jën ci la bokk, jëwriñ Modou Gise mii ci la bokk, jëwriñ Ablaye Fall ci la bokk, jëwriñ Kayta ci la bokk ak waa kër gi yépp, jëwriñ Ahmadou Fall it ci la bokk. Léegi nag li ñu soxna si defal, faaw nu sant ko ci mbooloo mi ba mbooloo mi dégg ko, xam ne ñun ñii xam nañ li ñu defal. Soxna si doomi sëñ Modou Ablaye Fall la. Sëriñ bi nag dafa am bis mu ne taal leen oto yi, damaa bëgg a dem ci koo xamante ni daa am baatin lool ci kër sëñ Touba. Jóge fa nag dem ci ki am baatin lool kër maam Cheikh Ibra Fall. Ñu taal oto yi, njëkkee kër sëñ Murtada mu sëriñ Fallu. Sëñ bi waxtaan ak moom mu ñaanal ko, mu ne taal leen oto yi ñu dem ci ki nga xamante ni am na baatin lool kër maam Cheikh Ibra Fall. Ñu dem fekk jàmbaar ji ca këram nga ca jannatu, mu jël ñaari loxo yi teg ko ci cati miir yi. Sëñ bi jub ko raam wut si ko. Sëriñ Modou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall moom maam Cheikh Ibra Fall. Bi sëñ bi yegsee fukk ko, jël loxoom dugal ci jiwaam, génn àddiyaam nuyu sëriñ bi. Sëñ Modou Ablaye ni ko Sërif Abdourahmane Bawal, Sërif Abdourahmane Kajoor, Sërif Abdourahmane Saloum, Sërif Abdourahmane Njàmbur, maag sëñ bi àndoon. Kon bu yàlla sama borom dogalee ñu dem ba tey, jërëjëf, bu sama borom yàlla dogalee ñu dem ba tey, sëñ bi làq suñuy bët def secret bi. Soxna Rama Fall di jigéen ji nga xamante ni mooy tàntal maam Cheikh Ibra Fall, soxna Seynabou Ndiaye fii. Sëriñ bi nag bi muy dem di def secret bi ci soxna Jaara la jëmoon. Kon buñ ko defalee bisub soxna maam Seynabou Ndiaye di ko ci rendre hommage, soxna Jaara sant na soxna maam Seynabou Ndiaye mu teral Sërif Abdourahmane. Loolay soxna Rama Fall. Soxna Rama Fall mii nag ñun tey bu dul doon woon ay jullit, du nuy murit, du nuy Baay Fall, dëkk ca Siin, buñ nee Sërif Abdourahmane kat moom ab sërif la woon, yeneen bee maamam. Sëriñ bi nag bi muy ñëw ci Cheikh Ibra xam na ni moom fauteuil la doon, moom xam na ko. Mbooloo mi fi daje yëpp ñëpp xam ni ab sërif lu mu gàtt gàtt wërsëg dina toog ci kaw, ñëpp ko xam. Xam nañ ni ab sërif lu mu gàtt gàtt wërsëg dinañ ko jox àddiya. Sëriñ bi jébbalu sëriñ Saaliw ba noppi day xese bu gudd jox boppam Cheikh Ibra ni ko dan, te xam na ne ab Baay Faal toog ci suuf rek ak joxe àddiya la yelloo. Kon sëñ bi xamoon na fi mu jógee, xam fi mu jëm. Cheikh Ibra Fall jaral ko mu bàyyi mbokkam yépp ni dan Cheikh Ibra. Ba doomam yii ak ñun ñii defuñu ay naar, xool leen nu, ku xool rek di nga gis ni ñun ay Baay Faal lañu, ci lan bokk. Kenn mënuñoo génn ci seen biir, te loolu sëñ bee ko xeex ban def ñu ko. Doomam yii defu leen ay naar. Gis ngeen léegi bi sëñ Ibra Sam mi si karee, ñoom ñëpp yëg li ngeen di yëg. Kon sëñ bi réussir na ba def ñu ay Baay Faal. Ñun ñii nag Ndakaaru gii leen dëkk, fi leen juddoo. Soirée bi Thione Seck mu jëtt gi cosaan maa ko organisé man, te tey kenn ñeewu maa fecc loo Sërif Tila laa tax. Gaa yi fi ne am na ñooñu ay agresseur lañ woon. Cheikh Sidaati Mbay mi danaan wax naan du làqatu ci blëndam nga génn mu jam la paaka, déedéet, naan la nga gestu mu ni taxawal, nga taxaw mu ni indi, nga jox ko wala mu rendi la. Tey xool ko ndax mën ngeen ko see génne. Cheikh Maysa Gueye mii ab góol la woon daan football, am loo xamante ne international ñu war ko yóbbu, sëñ bi ni ko toogal di ma liggéeyal. Xool ko tey ndax mën ngeen ko cee génne. Léegi nag damaa bëgg nu xam ni dara fayul njekk lu dul njekk. Sërif Abdourahmane nag réussir ba ni dem Cheikh Ibra ba jaxaseeg moom. Waa léegi ñun même bu dul woon ay jullit te dégg ni soxna Rama Fall kat moom ñaar nit a dox diggante ak maam Cheikh Ibra Fall, xanaa kon mu jar ko. Ñuy ñoom kat ñooy direct Cheikh Ibra, ndax sëñ Modou Ablaye Fall, sëñ Ablaye Fall bu maam Cheikh Ibra Fall am moom sëñ Ablaye du ñëw, bu sëñ Ablaye ñëw woon sëñ Modou Ablaye du ñëw, te sëñ Modou Ablaye bu ñëw woon soxna Rama du ñëw. Soxna Rama Fall mii nag ñu ne mooy ñaanal Sërif Abdourahmane, xanaa kon jaxaseeg Cheikh Ibra jar na ko, xanaa kon ànd ak Cheikh Ibra jar na ko. Kon bu dul diine sax ngor ak jom jar nañu sant la yàlla nañ kon du diine laa wax. Nga def lu rëy ji ci sunu waa ji te nag ñun moom lan am. Gis nga tàng loxo ca kala mbéj, ñun moom lan am. Sëñ Bassirou Fall alxuraan ñun fii la nekk ci Ndakaaru, am fi ndey ak baay, mu ne ñu boo leen topp leen seen ndey yi ak seen baay yi, Te ñëw ci man ma leen di dimbali. Boo leen amee jox seen ndey ak seen baay, boo leen amul ngeen ñëw ma jox leen. Ñun doomi Sërif Abdourahmane mun ñoo def lu naqari. Seen lépp suñu bàyyi seen bàyyi ñu ko defal. Lépp laa wax, suñu lépp seen bàyyi ñu ko defal. Ñu dem ba tey nga am bis bii woote ko, doomi Sëñ Abdou Lahad ñëw, te Sëñ Tuubaa bi Sëñ Abdou Lahad ñëw mu ne sama yaakaar yàgg du yàqee ko. Sëñ Maam Cheikh Rafal mii kenn bañu ko ci yoonu murid, am noonu sax da koy nëbb, ñun ñëpp ko bëgg. Fi ne bu ñu waxul woon dañu toog déglu ko ba mu noppi ñu doo ko wax, ndax dañ koo bëgg. Ñun Cheikh Ibra Fall lañ bëgg. Sërif daal loolu la réussir. Gaañaa ngi ñi ma xam amul fenn fu may dem te buñ duggee Cheikh Ibra Fall duñ ma joxoñ. Te ab géwél laa dukk ñu dëkk ñu kenn jaa jàmba ñaan, te bu ma doxee kenn du ma ci boole ndax mënu maa wax ñaan liggéey naa ko. Loolu Sërif Abdourahmane. Sëñ Abdou Aziz ba àdduna tukki yow la ñuy wóolu, yow la ñuy bëgg, yow la ñuy gëm, yow la ñuy yaakaar, yow la ñuy doyloo. Lii neex suñu xol yaa ko ci def. Soxna si xam na ni am na càmmeñ, moom xam na ko, xam na ni sëñ Modou Ablaye du cuune, sëñ Modou Ablaye du cuune. Sëñ Modou Ablaye mi jëloon Sénégal la jël teg ci loxol Sërif Abdourahmane. Sénégal boo génnee Kajoor, génne Bawol, génne Njàmbur, génne Siin, lu fi des moo ko wax. Naar yëpp dawul si Sërif Abdourahmane ni ko yaay suñu njiit. Loolu si Modou Ablaye ko wax di. Kon du ma guddal, damay wàcce sama kàddu di sant ñëpp nag. Ñi fi ñëw ñëpp ñun lañ ñëwal. Ñun ñii ñoo am taw féex suñu sëriñ di dem Poroxaan wàcc liggéey, di dem ci soxna Jaara wàcc liggéey, soxna maam Seynabou Njaay di ko teral tey. Ñun ñoo am taw féex. Soxna maam Seynabou Njaay mooy teral tey Sërif Abdourahmane ni ko comme yaa doon dem soxna Jaara ne soxna Jaara ku mu ameel maa lay fay. Loolu mooy àndu gor. Njaam gi ba tey soxna maam Seynabou Njaay ñu koy fonk, moo tax càng nga nekk ca kaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Ndax lii nga def njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gépp nga ko defal. Sagal nga ñu, sigil nga ñu, tabe nga loolu ci sa daraja. Ndax sëriñ Cheikh Abdou ci suba ba léegi mi ngi fi toog, soo nekkoon toog fi toogal ma fi rek mu doy sëkk, waaye da ngaa ànd ak mbooloo ñëw sigil suñu ci suñu bis bii. Ndax njabootu sëñ Modou Ablaye kat lu ci waay nekk ñun ñëpp ñoo ko bokk. Bis bii Soxna Rama di def njabootu sëñ Modou Ablaye gépp la koy defal. Kon nee na fa ñu suñu wajur wa tegoon muy Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, nee na foofa da nga koo yokk, bu doon fukk la dool nga ci 90 muy 100. Kon mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Abdoulaye yàlla na nga dund lu ëpp 100 at. Moom de xolam sedd na bu baax ci yow, mi ngi lay ñaanal ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, sama borom guddal sa fan, defal la ak wér, te njaboot gii sa borom suñu borom jox la, te ñun ñëpp ñu bokk ci nag. Nee na njaboot googu yàlla na ci yàlla def barke ba fi ñu dégg seen maam yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Touba, ñu teg fa seen tànk bu wér, te loola ña nga ca. Kon nag ñu ngi lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi loolu te wér. Jërëjëf.
Ñi doon woy.
Nee na ñi doon way.
Sëñ Mor Talla ci dàq woy.
Sëñ Mor Talla ci dàq way, wallaay
Sëñ Bamba ko meññ.
Wallaay sëñ Bamba ko meññ.
Cheikh Ibra ko meññ. Dimbali ma rek. Sëñ Bamba ko meññ.
Nee na sëñ Bamba ko meññ.
Cheikh Ibra ko meññ.
Cheikh Ibra ko meññ.
Jox ko sëñ Bamba.
Jox ko sëñ Bamba.
Mu yar ko.
Mu yar ko.
Def ci loo xam ni.
Def ci moom loo xam ni.
Ku dul moom amu.
Ku dul moom amu ko.
Moo meññ ndeyam.
Wallaay moo meññ ndeyam.
Sëñ Aliou Fall Mbawar.
Sëñ Aliou Fall Mbawar.
Meññ baayam.
Meññ baayam.
Kon bu woyee.
Bete bete.
Wàcc na.
Bete bete Cheikh Ibra Fall.
Moom nag bu waxee. Kenn dootu wax.
Nee na bu waxee kenn dootu wax.
Soxna Rama mee.
Nee na soxna Rama mee.
Daa bëgg a woon ñi bokkal sëñ Modou Ablaye. Maam Cheikh mooy sama sëriñ. Te sama xol fees na. Yaa ko sagal sa baay. Te ku sagal sa baay sëriñ Cheikh Bintou Fall nga sagal. Moo ko wuutu te manqué wu ko. Yaa yaakaaroon sa baay Ndakaaru ba gone bu xamul woon sa baay xam na ko, am lu mu xam ci dara jaam. Te dama la yàgg a xam. Bi nga doonee lu tuuti la la joxe. Tey nekk fa te yàlla matal foofee nga toog sa kër. Mosoo def dara lu koy def. Ku la wegul xamul Cheikh Ibra Fall. Loolu nag soxna Gàmba Jóob xam na ci dara, ndax mag la moom soxna Faama Lo ak ñi ma àndal fii nga leen fekk. Andi fii mat bu mat sëkk, andi fi Mbaay Fall bu mat sëkk, andi fi dignité, andi fi jom, andi fi xel, andi fi bëgg. 11 at laa am jiwan, am naa fekk 5 at wala 6 at, waaye lu may naw ci soxna Astou Fall Ndiare bu ma la séenee sama xel ci moom lay dem. Yaa jàmbaar, Te ñàkk ko wax ci ñaan la. Barke Sëriñ Bamba, Sëñ Ablaye Fall Ndar nga niru. Lu mas a seen bu ko bu bëggee mu tëdd, bu ko tegee loxo, bu ko bësee mu tëdd. Daa wax man teg teggi laa Sëñ Ablaye. Doomi Cheikh Ibra Fall yëpp ay xobu samaan lanu, waaye Sëñ Ablaye Fall Ndar jëpp fi. Ñu naa ko wax ci rajo Jumaay Tuubaa, fit wa fit wa musuma gis kuy kaalaw toog ci piliyaan ba am fitu Sëñ Ablaye. Daa wax ni man ku ma liggéeyal ma faj saajo, ku ma tooñ ma dóor la. Li romb na ko tooñ ko ba jox xonk, mu ni ko xool ba yàgg, mu ni ku bëgg a gis ko faatu te tey dox xoolal dee. Te fajar la am sàcc ci biiru këram, mu tabaxu ko, sàcc ko, sàcc ba ci sàcc ba jàpp ko mu dee. Mu ndoog ceeb ba foofu laay joxe kàddu gi. Daa boobu 3000 saako ceeb. Ak yaa ngi may dégg, góor ñi ko góor góor génn mel ni ay koddu ndax niwi matt yi koddu yooyu leen doon matt. Sëñ Ablaye ko yàgg mu xoolee ne dab laa seen xalimay bàkkaar, dootu leen jëf bàkkaar bu Yàlla bind. Genn góor xam nga ko ne ko man de loolu jaaxal ma, man de damay daal ñibbi man. Mu ne ko yow xamoo ma, jox ma sama caaku see. Mu jox ko caaku si, mu sox gënn gi ne ko ba ma ko taare ci jattu siisir bi nga xam ne man ji lu ma wax Yàlla def ko. Ba bu lay jéey gënn gi tàkk, mu xëcc jat faam sànni ko ni ko sarsam ndey man dinaa wax lu Yàlla deful. Moo jur sëñ Mourou Ablaye, mu jur la sa ndey liggéeyal sëñ Mourou Ablaye nga yor cër góor. Barke sëñ Bamba, ku la xam bëgg la. Yaa ñàkk jaaxaan, yaa am jom, yaa bëgg sa baay, yaa ndamal sëñ Cheikh Bintou Fall. Sëñ Moussa maa ngi lay nuyu, sëñ Taalam, sëñ Moussa ñeen tollu ginnaaw bu ma nuyoo maam Ibra Fall ak rakkam, bu ma jéemee sax mu doy. Fii ma toog nag Mbàkke Fay laa fi toogal. Aka laa bëgg, aka laa naw, aka lay waxtaane ngir sa jom ak ñi nga fonkee sa maam Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra nit ñi xamuñu ko. Maanaam am na lu ma musal ci boppam. Moo ma dee ni ma xam nga maa man ko dee mu ma xut bu samaan laa. Billee moo ma ko wax ni ma ñii du ma ñoom dul man ni mes keroog laa rakkaaju. Maam boo waxtaanee ñëpp bi da nga am xam-xam. Nit bu xol ba leeree lu ne ci nit bu ko xamee da koy nangu, da nga am xam-xam. Sëñ Moussa Saliou wala yar te bu guddee fan toll ni bàyyam ak a ñàkk jaaxaan ak mu fit ak a xam sëñ Bamba ak am sariya ak a doxal aqiiqa moo la yar.
Maa ko def ci Maa Ibra Fall am.
Sëñ Bamba daa wax kenn ku la jur ku la yar rek daa di wax ni gone ndab la loo def ci moom moo tey ne. Sëñ Mourou Ablaye moo jur tee moo ko yar, moo def ci moom li ne ci moom, moo ànd ak càmmeñam yu baax yii. Si bi nga jàngee alxuraan damaa jooy. Moo ne fi mu ne làq na diplôme français yu bari de, ma nga ca cité. Waaye bi mu jàngee alxuraan bu la firi noonu alxuraan baa bu firi la hadiisu yonent bi nga xam ne sëñ Mourou Ablaye ab sëriñ la. Doom yëpp a mokkal alxuraan. Kaar carte bu bëgg ci gën a jaboot nekkul ci jamono ji, waaye ñëpp la jàngal alxuraan, ñëpp a tay, ñëpp a bind, ñëpp a suqi, ñëpp a maas, ñëpp a sàdda, ñëpp a ñëpp a am xam-xam.
Soxna Rama. Soxna Rama laa jox loolu.
Maa ngi nuyu sa doom yu baay yu baax yi nga xam ni wuute wu dëgg yéen a bokk ndey.
Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fedd li sunu pas-pas bu dul fecceeku ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Ñi ngi yeesal sunu jaayante ci njëg gu nu jaral gu àndul ak xàcc ca ka jaayante woon 20 fan ci weeru koor ca Mbàkke Kajoor, muy Cheikh Ibrahima Fall. Di jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo tooge jotaayub Serigne Touba, di ca toftal jëwrinam ju tedd ja muy Serigne Cheikh Jëmbu Fall. Waaye nuyu fàttaliku ak a ñaan ak a fàttaliku ci sunu wayjur, jëmm ju tedd joo xam ne léppam da ko jox Cheikh Ibrahima Fall, léppam da ko jox Xaadimu Rasul, muy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Fall Ndar, di Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall. Di jël nuyoo bépp nag di ko teg ci loxol sunu wayjur wi toog ci jotaay bi, muy soxna maam Marème Mbàkke Bintu Cheikh Abdoulahi al Ahad, muy jëmm joo xam ne keroog ba mu feeñee, Serigne Touba dafa wax ne ki feeñ tey am naa ci moom yaakaar. Yaakaar naa ne nag ku toog ci jotaay bi mën ngaa seede ne yaakaari Serigne Touba joojee ci Cheikh Abdoul Ahad tasul. Muy koo xam ne bis ba nu waxee ne feeñ na muy Cheikh Abdoul Ahad, gis nañu sëriñ bi def lu mësta def, baagante ne ay yoon ci biir néegam, ëmb laj ko lañu ak lépp lu ñuy tereele doomu aadama, ñëw xëpp ko soxna Mariama ne ko sa gan gi de am naa ci moom yaakaar. Bu ëllëgee boo gisee Sayyidatina Mariam ma jur Isa, da nga xam ne gënu la doom. Waaye yëmu ca, ñu gis laneen ci Seexul Xaddiim loo xam ne néew na mu def ko ci doomam, mooy bu daan tuddlu day yeble rek joxe aw tur. Waaye keroog tuddum Cheikh Abdoul Ahad, ba mu yeblee ba ñuy tudd, sëriñ bi ci boppam moo tàbbil boppam ci biir néeg, daan ne gan googu de am naa ci moom yaakaar te du tas. Kon Mbàkke Balla, noonu lay siyaar bu baax. Cheikh Abdoul Ahad moom itam mooy jëmm joo xam ne ba muy toll ci jàng dox la Cheikh Ibra Fall wax kañ lay toog xalifa ak ñaateelu xalifa Serigne Touba lay doon. Ci la waxoon ne mooy ñetteelu xalifa Serigne Touba, ndax dafa jàng dox dox wuti ku tedd ki, sàkket wi ci wetam, sëñ laat jàpp ca ñetteelu laat ba. Laat mooy sàkket, sàkket bant yi koy téye. Ba mu jàppee ca ñetteel ba, Cheikh Ibra Fall ne ximmet xool ko, daal di ànd ak àll, daal di ko Abdoulahi, wax nga dëgg, fi nga jàpp foofu rekk la. Booba ma ngi koy xamal ne ko yaay doon ñetteelu xalifa Serigne Touba. Kon Mbàkke, boo teewee ci kër Cheikh Ibra Fall, teewe fi ni nga fi teewee lu war la, cër bi yaa ko moom.
Moom Cheikh Abdou Lahad moo dugg si léegi, moom magam soxna Baali, moom Cheikh Abdou Lahad.
Moo dugg si léegi moom magam soxna Baali. Jotaay bii yàgg na lool, waaye Sëriñ Modou Ablaye mas naa wax ni
Jataay bii yàgg na lool, waaye Sëñ Modou Abdoulaye mas naa wax ne
àllaaxira tëraayoonu bàmmeel moo gën a yàgg te yow leen ko gàddu.
alaaxira trayul bàmmeel moo gën a yàgg te ñoo leen ko gàddul.
Kon bis bii di bisu soxna Seynabou Ndiaye, ñu koy def ba heure bii, na ñëpp amuk dal te xam ni bàmmeel gën a yàgg.
Kon bis bii di bisu soxna Seynabou Ndiaye, ñu koy def waxtu wi, na ñëpp amul dal te xam ne bàmmeel gën a yàgg.
Te Seex Modou Ablaye waxoon na ko,
Te Cheikh Modou Abdoulaye waxoon na ko,
te Sëñ Tuubaa Seex Faal lañ fa yaakaar.
te Sëñ Tuubaa Cheikh Fall rek lañ fi yaakaar.
Kon li may leen di ñaan, ni ngeen dal tuuti, amaatu taalibe, dalal doomi Seex Abdou Lahad ji, dalal ko, ndax pàkk bii pàkku maamam la, Sëriñ Tuubaa.
Kon nag li mu leen di ñaan, ngeen dal tuuti, amaatu taalibe, déglu doomu Cheikh Abdoulaye ji, dalal ko, ndax pàkk bi pàkku maamam la, Sëriñ Tuubaa.
Lu waaye di sàkku si Sëriñ Tuubaa rek a tax.
Lu fa di sàkku si Sëriñ Tuubaa rek a tax.
Kon bu Sëriñ Tuubaa dikkee ci kër maamam, fekk fi taalibeem, nañu góorgóorluwaat, dalal ko bu baax.
Kon bu Sëriñ Tuubaa dikkee ci kër maamam, fekk fi taalibeem, nanu góorgóorluwaat, dalal ko bu baax.
Soxna si ñaanal ñu.
Soxna si ñaanal ñu.
Maa ngi jéggulu ñëpp nag, jotaay bi yàgg na.
Maa ngi jégalu ñëpp nag, jataay bi yàgg na.
Di tàmbale seen bés Fall ci laa
Ci tàmbale Serigne Abdou Aziz Fall ci laala, soxna Gamou Diop ak mboolem délégation yëpp rek.
soxna Gàmmu Jóob ak mboolem délégation yëpp rek, su ma limee day yàgg, waaye may ñaan ci barke maam Seynabou Ndiaye, barke maam Jaara, ñu dal te jàppaat ci bis bii, te xam ne àllaaxira gën a yàgg, te Seex Ibra Faal moo nu ko gàddu.
Su ma limee day yàgg, waaye may ñaan ci barke maam Seynabou Ndiaye, barke maam Jaara, ñu dal te jàppat ci bis bii, te xam ne àllaaxira gën a yàgg, te Cheikh Ibrahima Fall moo la ko gàddul.
Ñu dimbali ma ñu jëmi Sëriñ Tuubaa, dal tuuti rek.
Ñu dimbali ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, dal tuuti rek.
Soxna si sant, ñu sant ko, mu joxe kàddoom, mu ñaanal ñu, ndax moo ñu war a yeewi.
Soxna si sant, ñu sant ko, mu joxe kàddoom, mu ñaanal ñu, ndax moo la war a yeewi.
Waaw, bu loolu jàllee, suñ maam Seex Jaxate ak soxna Ndey Ndaw, dama àndoon ak ñoom ak Baye Serigne Diop.
Bu loolu jàllee, sëñ maam Cheikh Jaxate ak soxna Ndey Ndaw, dama àndoon ak ñoom ak Baye Serigne Diop.
Délégation bi yaatu woon na.
Délégation bi yaatu woon na.
Soxna Ndaak Ñang, sëñ Alsaan Baye Fall ak Góora Diop.
Soxna Ndang Ñang, sëñ Alsaan Baye Fall ak Góoru Diop.
Bi ñu demee ci sëñ Abdou Aziz Fall mii,
Biñ demee ci Serif Abdou Aziz Fall mi, moom Serif Abdourahmane Fall Tilala, mu teeru ñu, dalal ñu, toppatoo ñu.
mu Seex Abdourahmane Fall ci laa la, mu teeruñu, dalal ñu, topp tooñu, li ñuy lekk naan sax moo ko yëkkati ñu ko di jóg ñu ko jox, ngi jëmmi Seex Faal, jëmmi soxna Seynabou Njaay.
Li ñu lekk ka naan sax moo ko yëkkati duñu ko jox, di jub duñu ko jox, ngir jëmi Cheikh Fall, ngir jëmi soxna Seydou Ndiaye.
Keroog sax dafa aalu ba am lu ma wax ni ma bis boo mës a def bee ci dàq, barke Sëriñ Tuubaa, te fii laa la ko waxee.
Keroog sax dafa aalu ba am lu ma wax ni ma bis boo mas a def bee ci dàq, barke Sëñ Tuubaa, te fii laa la ko waxee.
Daal ni ñëpp a ngi nii, yére sama seere, bis boo mës a def bee ci dàq, te wax naa la ko, te waat naa ko.
Daana ñëpp a ngi nii, yéen sama seede, bis boo mas a def bee ci dàq, te wax naa la ko, te waat naa ko.
Sëñ Abdou Sega ne toog moo ma ko waxoon.
Seen bés nga nee toog moo ma ko waxoon.
Bi loolu jàllee,
Bu loolu jàllee,
soxna Faama Lo day jàmbaar lool, jàmbaar Seex Ibra.
soxna Faama Lo day jàmbaar lool, di jàmbaar Cheikh Ibra.
Fu ne jaar nañ fa ma ak moom.
Fu ne jaar nañ fa man ak moom.
Daggal ma sa biir Abidjan.
Daggal na ma sax biir Abidjan.
Ànd ak man.
Ànd ak man.
Dugg ci marché Abidjan yi.
Dugg ci marché Abidjan yi.
Lu ma soxla.
Lu ma soxla.
Mu jënd.
Mu jënd.
Loolu moo gën a gàtt.
Loolu mu gën a gàtt.
Soxna sa kenn.
Soxna am sa kenn.
Bëgg Serigne Saliou lool.
Bëgg Serigne Saliou lool.
Ñëpp xam nañu ko.
Ñëpp xam nañ ko.
Maam Kawsara.
Maam Kawsara.
Ñëpp xam nañ diggante ma Cheikh.
Ñëpp xam nañ diggante ma Cheikh Fall.
Ñoom laa dara jaale.
Ñoom laa dara jaale bis bi.
Ak Serigne.
Ak Serigne.
Basirou Ka.
Basirou Ka.
Moom Serigne Saliou, moom Serigne Saliou Thioune.
Moom Serigne Saliou Thioune.
Moom Serigne Cheikh Béthio.
Moom Serigne Cheikh Béthio.
Yónnee na fi léegi.
Yónnee na fi léegi.
Délégation bu takku.
Délégation bu takku.
Nee na.
Nee na.
Diggante Lac Rose.
Diggante Lac Rose.
Ba Tivaouane Peulh.
Ba Tivaouane Peulh.
Fu ñu fa bëgg.
Fu ñu fa bëgg.
Jox nañ fa àddee soxna Seynabou Ndiaye.
Jox nañ fa àddee soxna Seynabou Ndiaye terrain.
Kër.
Kër.
Kon sëñ Abdou Aziz.
Ko sëñ Abdou Aziz.
Bis bi mën na.
Bis bi mën na.
Jërëjëf.
Jërëjëf.